Ba tey ñu ngi ci ni ñuy waajalee niw, niñ koy sangee, niñ koy sangee, niñ koy jullee. Ba tey ci lañu nekk. Mu ne wa israaru du'a in, sopp nañ yelu ñaan gi. Buñ koy jullee, xam nga ñaan gi mooy jullee gi. Amul ko amul sujjóot, sopp nañ ñaan gi ñu yelu ko. Wa rafa saqirin, sopp nañ yëkkati gune gu tuuti gu faatu ala ako fen ci tenq. Leexu li ñuy wax leexu ci wolof, leexu sopp nañ ko. Dégg nga, nee na wa wuqoo fi imaamin, sopp nañ taxawu imaam bay jullee niw bi lu wasat ci ndigg la, ndem nga xam ne góor la mu tiim ndigg li. Bu man ki bay maraat yi ak ñaari mbagg jigéen, bu jigéen la ne taxaw tiim mbagg ya, islam dafa fiir. Nee na bu jigéen ñi tiim mbagg ya, buy góor ñi tiim ndigg li. Rasul mayti te bopp niw bi xale mi ni nekkee ndeyjooram, moo ñetti dee ndeyjoor rek. Wala fa xabrin, sopp nañ yëkkati xabru kasibrin toll ni sebre, kasibrin toll ni sebre yëkkati ko def ko jegeñal. Moo tax mu ne musat na man def ko luñ jegeñal ko. Ne watu wilat firéef na ay den mbelle xalaa karaat yi ci sib ko sax, am ñu sib nañ jegeñal ko sax. Bu dee nag yow da nga d'accord sib nañ ko, kon fuy sa tax def na ko maasale comme téeg maasale ko. Wasaxasu waasu xaribin, sopp nañ sànni aji jegeñ fii ca xabru ba salaasan ñetti doj, sopp nañ ko ñetti doj. Jegeñ ko nag muñ ci jegeñ ci askan de, déedéet, jegeñ rek ku jegeñ xabru ba rek, ko jegeñ rek bu nga ko suul nga téye benn doj ne minhaa xalaqnaakum sànni ca ëf ca sànni, jël beneen ne wa fiihaa nu'iidukum ëf sànni, jël beneen ne wa minhaa nuxrijukum taaratan uxraa ëf sànni. Moo tax du ne ku nekk mën a rob niw, ku nekk mën a dugal ñu ci pax, déedéet. Te loolu aada bi tax na fi mu ne bu ñu yëkkati jàgg rek nga dégg ana diw, ana diw, di xaw mbokk yi ñu ko jege. Te lii lañ sopp nag, dégg nga, sopp nañ ko. Nee na wa tahyiyatu taamin, ak waajal ñam li ahlihi ñeel mbokkam yi, ñeem waa këram, mooy saxaan lu ñuy def nag. Sopp nañu ki nga xam ne moom dafa am naqar, am dëj, sopp nañu nit ñi nga xam ne ñooy dëkkandoo yi nañ togg ay ñam yóbbu ca dëj ba, nit ñi lekk ca, ndax nit ñi fu yendu dañ fa lekk, dañ fa naan, mënul ñàkk. Kon dëkkandoo yi nga xam ne ñoo dëkk ak ci am naqar, buñ jël yen bi teg ko borom naqar bi, ndax ku deele rek doy na naqar, doy na xat-xat, nga bëgg cee teg nag di ko wuti lu mu lekk, lu mu toggal nit ñi, fa la bi daa yem. Du sela, du sax bitam bu rafet, du bitam bu rafet sax. Kon ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne Jaafar moo ju suñ borom moo ne yéen ñi nga xam ne yéenay dëkkandoo yi Jaafar yi, ku nekk ci yéen yokk tey njëlam, na ku ne yokk njëlam, mooy ne yokk dépense am, ndax waa kër Jaafar ñu ngi ci naqar, ñu ngi ci tiis, mu ñoo togg tey, fa la cosaanoo. Moo tax am na ku ma ko laaj bu yàggul ne ma waa léegi ñii dem di jaale ji nag, jigéen ñi teg ay morso, laal ay morso, ku ñëw joxe 100 francs, ku ñëw joxe 500, ndax islam nangu na ko. Mu ne ko islam du cosaan ci islam, mais tey islam bañu ko. Gannaaw yonent bi moo santaane woon ne nañ togg ay ñam dimbale ñi nga xam ne ñoo am naqar te defuñu ko, kon la ñuy yóbbu muy wutu ñam ya. Islam na islam bañu ko, islam bañu ko, islam du ko bañ mukk nag. Dégg nga, wax mu am xii ak ñàkk a xóotam moom bàmmeel bi wala du sopp nañ laxdu. Laxdu mooy jàngoon nañ ko ci risaala ba. Laxdu mooy da ngay gas pax mi ba mu xóot nga dugal ci penk bi ren, li ñuy wax ren, day nekk suuf su dëgër nag. Boo gasee ba mu xóot nga gas ci penk bi, gas ci biir ba mu sori nga dugal fa néew ba, kooku mooy laxdu. Mais bu dee suuf comme suufu Ndar mënu ko, déedéet mënu ko. Boo dajoon ak tëral ni bi fii ca bàmmeel ba xalaa ay mën a mu tëddee ndeyjoor mu xabalan luñ jubale xibla. Nee na watu loorika def na ko dabaatal buñ ko safaanee, moo tax mu ne in xoolifa ndem wutaleef na ko bi xadara yi ca teewaay ba, ca teewaay ba fekkee dañ ko suul, jubale ko xarfu, nañ ko dindi ca taxawaay ba jubale ko penku. Mu ne ko tànk si rijle yi ni ko dañoo safaane tànk ya, tànk yi moom lañ safaane.
Penku la jublu gaa, penku la jublu, waaye dafa tëddee càmmooñ, dafa tëddee càmmooñ. Kon nañ ko dindi, nañ mooy dañoo safaan tànk yi, kon nañ ko changé, dégg nga. Ka tànk si rijle yi, buñ safaanee tànk yi, kon nañ ko dindi encore. Mu ne waka tarkil xusli, ak it bu fekkee dañoo bàyyi cangaay sul ko, nañ ko sulli sang ko. Wa du fi na suleef na man aslama, koo xam ne dafa tuub maxbarati kufaar yi ca xabru yéefar ya. Wa daf ni, waaw kay, ngeen baal, waaw kay. Wa daf ni man aslama, ak suul koo xam ne ab jullit la, maxbarati kufaar yi ca xabru yéefar yi, nañ ko sulu ji andi ko ci jullit ñi. In lam yuxaf, ragalee pour a taxayuru changé, bu ragalee mu changé nag, lépp ci loxo yàlla nekk, ni ko fa bàyyi, ni ko fa bàyyi, dégg nga. Kon ni ko def, ni génnee ji ko, bu ñu ragalee loolu ñu ko génnee ji de, ni ko fa bàyyi kay, dégg nga. Mu ne wasadduhoo ak feget ko bi labinin ci ay doy yu ndaw, mooy ngongorong. Sadduhoo bi labinin, sadd doj yoo xam ne ngongorong la, mooy laxdu. Bu fekkee dafa nekk laxdu wala saqu, xam nga laxdu wax naa leen ne da ngay gas ba mu xóot, ah, gasaa ci penku bi. Léegi nag foog boo ko bàyyi mën naa mu daanu, utal ay doj feget ko, mu wasadduhoo bi labinin. Bu ñu ko amul nag, mu ne su ma labin dañu wut ay dénk, ñu dénk. Fekk amuñ labin, dañu wut dénk. Li tax nag lu ko jafe, surtout boo xam ne arab la, baatu labin bii boo ne laban rek fata baawun bi, ah, mu jox la soow, mu jox la soow. Moo tax dañuy wax ne dafa am ko demoon jàng ba ñibbisi, ñuy suul néew bi, mu andi leen ma soow, jaawale labin ak laban, fa sotti ko ci xabru yi. Moo tax lu mat a bàyyi xel la. Boo ko amul, mu ne su ma topp xar moo din, fekk nga xam ne amuñ labin bi, amuñ ndaw bi, na jël xar móot, maanaam mooy doy yoo xam ne dañ ko liggéey comme tiwil la, tiwil, xam ñu tiwil, dañu tiwil comme tiwil rek, mooy loolu mu neex a dégg. Bu ñu ko amul nag, mu ne kon su ma ajurin, ñu ay doj yoo xam ne yu ñu lakk lañ, ay mooy ay doj rek yoo xam ne noo ko mën a amee rek mooy ajurin. Boo ko amul nag, kon su ma xasabin, ñu nag ay bant, dem ci rat beeg taab yi, dëgg ay bant teg ci su ma xasabin. Loolu nag moo ne Saalum kooku moom saqu la ñuy def. Saalum ñoom saqu la ñuy def, saqu da ngay gas ba mu xóot, nga gasaat ci digg bi, dem nga dëgg ay bant teg ko mu tiim niw bi, tiim ko ba pare, ah, nga teg ci ay xob suul, mooy xasab. Saalum noonu la ñuy def. Laxdu nag mooy da nga gas ba mu xóot, nga gasaat ci penku bi, lu pax mu yaatu mi doo ci dara, du ci nekk, kon muy laxdu. Yonent bi ci Madina Munawwara loolu defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ ko defaloon laxdu. Saqu nag mooy nga gas ba mu xóot, ah, gasaat ci digg bi, comme nii. Xam nga lii ñaari kime yii, ah, ci misaal fi ma toog nii mooy saqu bi, te bu loolu mooy saqu, loolu mooy saqu. Laxdu nag moom da nga gas ba pare comme nii, fan fi neetaat bi ci biiram mooy saqu. Loolu waaw, dégg nga. Ne kon su ma xasabin nee na wasuna suna lef na, suna lef na turaabu suuf nag, dégg nga de, ne sunna piir, amul saqu, man amul kay, amul labin, amul lawhu, amul xarmoot, amul ajir, amul xasab, gas suul rek mooy sunna bi. Loolu nag moo nekk Ndar, gas rek suul, loolu moo nekk Ndar. Bu yéexee sax suuf si gaawee ko daanu ba sunna turaabu, dégg nga. Ne wala mu gën yàlla sax nag moom muy tàbbuti ci gaal, def ko ci gaal suul ko, suuf see gën. Ba jaasa dagan na xuslum raatin, sangug jigéen, ibna ka tafeen, doomi góor ju am 7 at te mu fekkoon màgg mën na koo denc, dagan na jigéen sangu ko. War a julin dagan sangu góor crédiatin, jigéen ju am juy nàmp te bu màggoon góor gi mën na ko denc, jigéen mën na ko sang. Wala maa musaqanu, ndox muy tàngal dagan na, wala mu daal ñàkk a ragg daggan na, ngir lan? Li kasarité moo tax nga bëri niw ya, niw yaa bëri, boo nekk fa, boo fa nee di sang amal na nga yendu fa, sottil rek génn ci, dégg nga. Islam nangu na.
Ba tey wa takfiinun ak sàngee niw ba bi mal boosin ci yem doon sol ba muy dund dagan na. Ak mu safarin wala buñ cuub cuubu safaraan dagan na. Ak mu warasin wala buñ cuub cuubu waras yëpp ay xeeti cuub, ay xeeti cuub la, dagan na, dagan na. Waxam lu xayri arbaatin ak gàddu niw ba lu dul ñeenti nit. Dafa ñu ne ñeenti nit ñoo war a gàddu niw ba, mu ne déedéet, dagan na gàddu niw ba lu dul ñeenti nit, moo xam lu ëpp ñeent la wala lu ko manqué ba ci kenn dagan na, amul limite daal. Ku ne ñeent ko war a gàddu nag mooy Asab ak Ibnu Habib, ñoom ñu ne ñeent war a gàddu niw bi, ñeenti nit. Te it nag bu bato ak commencé bu ñu yëkkati jàgga bi ay naa yetin côté bu la neex, côté bu la neex ngay tàmbalee bu ñu yëkkati jàgga côté bu la neex. Asab moom moo wax ne bu ñu yëkkati jàggi na njëkkee ci côté ndeyjoor ba, loolu wax moom ca mbaggam ndeyjoor ma, ñu wàcc tànku càmmooy bi, loolu wax moom. Moo tax mu ay yinu aji leer ràññele mu tëdd woon li wax loolu bitan la, Asab moo ko wax. Dégg nga, côté bu la neex, côté bu neex ngay commencé. Te borom xam-xam la de, Asab borom xam-xam bu mag a mag a mag a mag la. Da la wax de. Moom tax ne bu ñu yëkkati néew bi nañ tàmbalee lal ba ca côté ndeyjoor ba, yëkkati ko teg ko ci mbagg mi, ñëw ci côté càmmooy bi ci ndeyjoor ba encore naka noonu, ñëw ca loxo càmmooy ba dem ci tànku càmmooy ba, loolu la wax. Ñu daal na njëkkee ndeyjoor daal, loolu la wax. Na njëkkee loxo, na njëkkee mbaggam loxom ndeyjoor ak tànkam ndeyjoor, teg loxo càmmooy, tànkam càmmooy. Ësëb moom loolu la wax, mooy loolu nag moom bidaa la. Nee na wa xuruuju mutajaalatin, génn koo xam ne màggat la, dagan na, dagan la wax, dagan na. Waxoon naa leen fi ne ngiru Malik lépp lu ñu dagan na ci ngiru Malik bàyyi koo gën. Bu fekk jaasa ci ngiru Malik bàyyi koo gën. Xuruuju mutajaalatin, génnu màggat dagan na. Mu ne aw saabatin masab ko, aw saabatin wala jànq, xuruuju saabatin wala génnuk jànq dagan na, waaye in lam yuxsa, dégg nga ko, dem ragalee fu mu naa ci moom fitnatu, dem ragal ne, dañoo ragal ne bu génnee def fitna. Ci lu muy génn nag mooy jànq ba, lu tax muy génn fi ka bi lu mel ni baayam ju faatu, lu mel ni baayam a faatu, wa sawjin wala jëkkëram a faatu, wa ne aqin wa ne ak doomam a faatu, wa aqin ak mbokk mu càmmiñam. Kon lii daggan na ndem bu génnee du am fitna. Ba dégg nga wax bi, bu fekkee nag bu génnee muy fitna na toog, ndax moom gasut, dugalut, ñaanut. Wa sabquha ak jiitu niw bi dagan na, sabquha dox ci kanamam, wa sabquha dagan na de, kay gunge niw bi jiitu ko dagan na. U julus ak toog ba tey xam ne waree njëkk ñu koy teg, moo xam ci xabru ba la wala ci buntu jàkk ja, dagan na nga toog njëkk ñu indi niw bi, dagan na. Wa naqlun ak toxal niw bi, ñu ne xanaa bon da nga ko jëlee ca dëkk bu ndaw andi ci dëkk bu mag, mu ne wa im mim badwin, donte dafa boobaa ca xàll ba andi ci wiil bi, dagan na. Xam nga loolu xel nangu, dafa safaane nag wa in ila badwin min bana ilaa la, foofu garaame nga fi dugal wa in ila badwin, parce que bu ne min rek mooy da nga jëlee fële ca àll ba indi Ndar, loolu xel nangu, loolu xel nangu kay. Kon li mu mooy wa in ila badwin, donte kon dafa faatoo Ndar nga yóbbu ko fa mu dëkk, fa mu cosaanoo, islam d'accord na ko. Wa in ila badwin, wa in ila badwin. Dégg nga wax bi bu bukkaan ak jooy, jooy xol nag mooy bukkaan nga xam ne génnewuloo rongoñ, waaye bu ne bukkaaw moom dafa xaraam. Xëy na mawti yi ci deeyam nga abadoo ak gannaaw faatoo, moo tax mi laa bi laa rafet sawtin du benn yëkkati baat. Wa qawli xabihin te du wax ju ñaaw, fu ma jëm fu wax naa nu may def dafa xaraam, daganut. Ba jëm ak waatin daggan na boole ay niw bi xabrin ci xabru di dororatin ngir ñàkk pexe. Bu amee nag wala yee méngoon na al xibla te xibla ba al afdal ko gën ci ñoom. Kon mën nañ taxaw foofu insha Allah. Sadaqallahu al-azim. Rasulul karim.